Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Am réew day diisoo la laaj, waxtaan la laaj, sottante xalaat la laaj. Saa yu ñu demee ba nga xam ni loola jeex na, wal iyaazu billaahi, danañu gis ca réew ma loo xam ni luy bette la bés bu nekk. Képp koo xam ni kii danga yeewoo ca réew ma, sa xel wala sa xalaat waree su ko doye dal ak koo mën a doon nag. Xalaat boobee bu ñu ko boolee yépp muy benn ak lu mën a xew rekk, dana am lu ca ruuse loo xam ne lii askan wa daañ ci mën a gindikoo, waaye rawatina ña nga xam ni ñoom la askan wa wóolu ba jiital leen. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal mbir mi nekk ci seen loxo, soxla nañu nag ku leen conseiller ala kulli xaalin, te yaakaar naa ne wut nañ ci ba tàyyi ay conseiller ci lii, conseiller ci lii, conseiller ñépp a nga ca biir palais ba. Te yaakaar naa ne ñooñee nga xam ne ñoom la ñu tànn ci anam yooyee, ña ngay def lanu la leen war. Ñu boole ci itam conseil yu seeni mbokk, ndax kenn ki day wóor na ma ne way juróom wu góor a ngi dund, moom gis naa ko. Ki ci desit gis naa way juróom wu jigéen. Foofu nag laa ci yem. Kon ñooñu war nañ leen a mën di conseiller. Am nañu frère, ami sœur, ami cousin, ami cousine, ami oncle. Kon ñooñu mën nañ leen a conseiller tamit. Ñu mel noonu nag, yaakaar naa ni bu ñu juumee rek da leen a neex. Te lii di xew ci réew mi, wallahi amul ku leen ko gën a xam. Xanaa fàttali leen ko, xanaa fàttali leen ko. Kenn ku ne ci yéen ñiy jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, ngay boutiquier, ngay menuisier, fa ngay liggéeyee, am na loo xam ne doo xaar ñu conseiller la ko, yaa ko gën a xam ñépp. Kon loolu mooy nit ki daal, loo ko yéene yéene aw yiw, am na loo xam ne moom xamal na ko boppam ba noppi. Su ko deful rek da koo neexul nag. Xel nag mooy loolu ñuy wax dissertation wala rédaction ci xale yu ndaw yi. Su ko maître bi joxee, bind ko ci tableau bi, li laaj xale yi kenn ku ci ne joxe xalaatam ci mbir sàngam. Su paree ba jël copie yi, këyit yi nga xam ne moom la xale yi bind, yóbbu ko këram, tàmbalee leen a corriger, di leen toppaat, amu ci benn buy nuroog moroomam ci mbindin ak ci waxin. Benn xanaa tricher am, kii bind ci këyitu moroomam. Waaye bu dul loolu, maître bi wala professeur bi, këyit wu mu yëkkati rek wuute nag ba mu tegoon. Loolu mooy àddina. Professeur bi noté moom itam mën naa noté loolu. Professeur bi noté mën naa noté loolu, jox ko 14. Keneen bu ko jotoon même feuille bi mën na caa def 16, keneen mën na caa def 11. Kon gisin it wuute na ci appréciation bi. Looloo tax nit boo koy dimbali da ngay sóoraale ne ëppoo kom xel, gënoo ko rafetum xalaat, mën na am gënoo ko rëy yéene. Loolu moo tax da nga cay gàttañ lu fenn fi ba mu la laajal boppam nag, la nga cay wax daal nay tuuti ba mu soxla sam xel. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci fan yi yépp ngeen gis coowal Casamance dellu siwaat na. Wax naa ci ay yoon.
Bu mujj bi 2013 la woon, 10 23 janvier 2013, ëpp na 10 at. Wala boog bay waaj a mujj, ndax fan yi passé bi gaa yi génnee di waxaat, am na lu ma ca waxoon. Bu 2013 bi, ku dem ci Facebook, tàppe sama tur, tàppe turu César Atoute Badiate, da nga fa fekk loola ma bindoon. Sama tur ak turu kooku, ku leen boole ci recherche yi, da nga gis loola ma ca bindoon. Moom César moomu taxawoon di menacer réewum Sénégal comme ni ko ñii di defee fan yi passé. Coow li yépp nag dara waralu ko lu dul rébellion, mooy ñooñu nga xam dañoo fippu, seen yéene ak seen mébét, seen jubluwaay weesuwul Casamance dagg teqalikook Sénégal. Yàgg na nag, ca labbe Jamakun la tàmbalee woon. Li ci faatu ci bakkan xamuñu nu mu toll, niñ ci violé xamuñu nu mu toll, ñi ci joggi ci miin seeni tànk damm dagg xawma nu mu toll, ñi ñi ci jële seen village ñu gent dem xamuñu nu toll. Loolu boobaak léegi gisaguñu luy nuroog saafara. Daje nañu ay daje yu bare Foundiougne ak feneen ak feneen ak feneen, waaye taxul solution am, parce que gestion bi ni ñu koy toppatoo moo dul noona. Ablaye Wade bi mu dikkee yaakaaroon na ne xaalis lañ koy lijjantee. Li may wax nag xam ngeen ci dara yéen. Mujj na ñooñu kenn ku ci ne yaa ngi giijal, ñu leen di jox xaalis ñuy lekk ay ca daal di tëdd nag fàtte coow li. Waaye xamuñu ne ndeke bu xaalis ba jeexee ñu yëngalaat. Lu ne xew na ci. Ku ci feebar sax ñu yóbbu la faji la bitim réew, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñu koy gérer façon raay raayal, jàpp ne guerre ngay li nga koy lijjantee leneen lu dul guerre. Loolu laa ca waxoon man. Man daal bu ma nekkee ci guerre, ci guerre laa ne. Li fekk nga xam ni nag moom laa jàkkaar lool, nangu naa waxtaan ñu juboo ci dara, tënk ko teg nële ba pare naa ci. Waaye bu ko jàkkoorul dañuy xeex, moo ma gañe wala maa ko gañe, lu mën a xew jàmm dina ñëw. Noonu la ñuy amee jàmm. Li ko gën a yëkkati mooy fan yi dégg ngeen benn journaliste, benn historienne bu dëkk France bu ñuy wax Séverine Awenengo Dalberto, mu bind benn livre boo xam ni ma nga cay saxal ne Casamance dafa war a am indépendance. Président Ousmane Sonko wax na ci. Li mu waxit mooy boobu livre kenn du ko defal fii promotion. Waaw, loolu de war naa mën a nekk, ndax loo xam ne dafay def subversion, di jaxase xelu nit ñi, di ko yaatal fii ci Sénégal, mu mel na loolu muy wax dañ ko dëggalal. Loola moom ànduma ci. Waaye nag doon na jaadu livre boobu nga xam ne moom la bind, ñu fexe ba citoyen yi xam la nekk ci biir livre ba, ndax kenn du ko fi dugal, kenn du ko fi dugal it yomb na. Man di atam bi nga xamee ne Xela war di bind na fi téere bu ñuy wax Les derniers jours de Mohammed, bii livre la. Même librairie bi nga xam ni moom moo doon bëgg a organiser séance de dédicace ba, même librairie boobu moom moo doon bëgg a organiser waat bu mujj bii Séverine mi bind, ñu gàntal ko moom itam. Booba jamono jar Jamra def nañ ci coow lu rëy, bokk na ca la tax livre boobu ñu ne kenn du ko fi jaay. Àggoon nañu ba ci ni livre bi dañ koy lakk. Man àndu woon ca lakk ga. La ma àndoon mooy nañu fexe ba xam livre ba lu ca ne. Ay boroom xam-xam a ngi fi, ñu xam ne lii kat jub na wala jubul. Man bi ma liiree livre bi, gisuma ci lu dul Waa Chia ñoom ñoo doon ñoo ko xelal wala boog ci ñoom la gëstoo. Kon loola yomb na. Ñooñu nag waxuñu lu baax ñoom ci saxaabatul kiram ci jenn jamono. Kon livre bi li ci ëpp kàddu yu ñaaw yooyu ñoo ca doon feeñ. Yàqul, dafa yokkaat sama pas-pas, yokkaat sama gëm Yàlla, yokkaat sama gën a bëgg yonent bi, yokkaat sama gën a fonk saxaaba yi, parce que xam naa ne ñii la ñu doon wax ci seen bakkan dong lañ ko teg. Livre boobu am na ñu bare ñoo xam ne ñii gindi naa leen ca livre ba, ba suñu ko gisaatee ñoom, buñ ko gisoon tey, livre ba mënu leen a yëngal. Bu ñu ko indi woon nag, teg ko ci taabal ji, jël ay boroom xam-xam ñu disséquer téere ba. Man de tàmbali woon naa ci sax def ay remarque, bind, waaye jot wax dëgg Yàlla bariwul. Ba tey mi ngi ci sama ordinateur bii. Xëy na du ñàkk Yàlla mës bés ma am jotuk mën koo gën a yaatal ba nit ñi jot ci. Kon téere boobu tere gi jaadu na, ndax am na ñoo xam ne bu ñu ko liiroon tey jii yomb na mu jaxase seen xel. Waaye jaadu woon na ci it nag ñu fexe ba am ci ay exemplaire, jox ko ay nit ñoo xam ne xam nañu réew mi, xam histoire Sénégal, ñu gindi leen ci ba su ëllëgee ku dajeeg livre ba ca bitim réew, boo ko liiree mu bañ a jaxase sam xel. Loolu laa yaakaar ne moo doon yoon wi gën, yoon wa gën. Tere gi moom, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu ne kenn du ko fi, loolu teewul mu am. Parce que nag noonu ma fexe woon ba am téere bii, keneen am na ko, keneen am na ko, te noonu nit ñi mën nañ faa jaarit ba amaat téere boobu nga xam ni moom la ndaw soosu bind, ñu ne kenn du ko defaree ci réew mi. Loolu yaakaar naa ni lu jara bàyyi xel la. Kon nguur du dem ci impulsion rek. Téere boobu waroon nañu, ñoom am nañu argument yuñ ko mën a waxee, am nañu historien yu xam histoire Casamance, am nañu ay nit ñu mën a toog disséquer la nekk ci téere ba ba mu sew ruuj, ba nga xam ni même buñ ko wàccee woon fii, séddale ko nit ñi ñu liir ko, du am benn jeexital boo xam ne bii dana yàq xelu Sénégalais yi. Waaye kenn du ko fi tefe daal bokk na ci liy jaxasem xel, ndax nit ñi bu ñu xamul mbir mën nañ koo traduire num leen neex. Bi may waaj def vidéo bi, ma gis kàddu yoo xam ne yii président bi ñu fal bees États-Unis moom la ñu wax. Daje woon na ci Assemblée générale Nations Unies, waxoon fa wax joo xam ne ji ju am maanaa. Bi may waaj a def vidéo bi laa ko gis, ma ne su ma agsee daaneele ko sama kàddu, muy njëriñ ci ñépp. Mu ne: "Si vous voulez la liberté, soyez fiers de votre pays. Si vous voulez la démocratie, restez attachés à votre souveraineté. Si vous voulez la paix, aimez votre nation. Aimez votre nation. Donnez la priorité au bien de votre peuple et de votre pays." Loolu la Donald Trump waxoon ci at moomee. Nee na su ngeen bëggee am liberté, buumu njaam jeex, nee na na nga gëm, na nga doyloo, na nga naw, na nga fonk sam réew. Mooy lu mel na lii nga xam ne moo dox ci diggante France ak yeneeni réewu capitaliste ñu koy jëflante ak Sénégal. Fierté bu amul rek, da ngay fexe da ngay continuer di wéy ci buumu njaam. Mu ne soo bëggee démocratie, nee na da ngay fexe ba réew mi am souveraineté. Souveraineté mooy moom sa bopp. Réew mi sañ a teg ay luwaam, doxal ko, citoyen yi tënku ca loi yooyu. Nee na su fekkee dangaa bëgg jàmm, nee na bëggal sam réew. Nooy bëggee sam réew? Nee na priorité bi yépp mooy peuple bi, peuple bi, askan wi, askan wi, askan wi ñooy jiitu. Lépp lu may wax, lépp lu may def, lépp lu may décider, lépp lu may xalaat day jëm ci askan woowu. Nan lay fexe ba jagal seenu dund? Nan lay fexe ba seeni mbir gën a yemb? Loolu ku ko xalaat, da nga fexe ba saw askan soqaliku. Bu ko defee, foofu la ñuy yemale kàddu yi ba tey, incha Allah.
Yal na nu Yàlla may ñu dajewaat ci jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.